Mooy président dafa wax lu am solo, muy simplifier davantage l'obtention du permis de construction. Aminata, gars yu bëri ñu ngi tabax te amuñu permis de construction. Xam nga lu tax? Parce que seen digganteeg maire ba neexul.
Fan yii rek maa ngi gis am ñu am jafe-jafe boobu noonu démb rek.
Mais maire yi dañoo yebaate, Xalifa.
Yii démb rek.
Fan la, ban dëkk?
Je ne me rappelle plus, mais démb rek dinaa ko xool.
Bu ma ko xamoon dëkk da nga bu ko xamoon da ngay tudd turu dëkk ba. Am na ay maire yoo xam ne xoolal ci tayeef sa kanam neexu leen wala politique loo leen. Da ngay am sa terrain, sa lépp noppi. Nga bëgg a construire, duñ la defal permis de construction. Président nee na nañu ko yombal te simplifier ko. Te simplifier ko, simplifier davantage l'obtention du permis de construire. Beneen bi ci des, wax na premier ministre ci conseil mu woote gaaw gaaw conseil interministériel boo xam ni dañ koy jagleel wàllu logement. Ndaje boobu dinaa ca dem, ndaje boobu dinaa ca dem ba wax li ma xam lépp ci logement ak ni ñuy caxat caxatee suuf si ba benn Sénégalais mënut a am dëkkuwaay, ak maire yi sàcc desitu suuf yi nekk ci wetu autoroute à péage bi. Wax na itam ci wàllu administration, changé na ay nit yu takkoo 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 takku. Vraiment, c'est une bonne chose. Mu ngi liggéey. Yal na am ndam, Xalifa.
Amiin yaa rabbi. Voilà, c'est important. Amam Khalifa, ñu jàll ci Les Échos, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, Les Échos ñëw ak ñun ci li nga xam moom mooy poursuivi pour escroquerie, faux et usage de faux sur le TF numéro 63 74, comme ni ñu ko daal di xamle, kii di Tahirou Sarr purement et simplement relaxé, loolu la ñu daal di xamle. Waaye beneen aspect ñëwaat ci Diomaye bi nga xam ne dafa daal di fixé benn cap ci li nga xam moom mooy second semestre 2024, xamle nag rectification ak ajustement ci li nga xam ni ak it li nga xam ne moom mooy réduction des comptes. Voilà, le président Bassirou Diomaye Faye. Beneen aspect mooy victime des violences politiques, Sonko presse son gouvernement sur les indemnisations. Loolu yaakaar naa tamit am na solo lool.
Waaw, am na solo, macha Allah. Kanta bu tey.
Xalifa, li nga doon wax sànq, li nga doon wax sànq, ami Sadibou Silla nee na si ak Kaolack.
Waaw.
Kaolack la, nee na Kaolack la.
Man kay démb rek gis naa ko.
Nee na Kaolack la.
Voilà, quant à rectification ak ajustement bi moom ak réduction des comptes, jamono ji lu ñuy xaar la, parce que tamit demande sociale la, mais aussi victime yi nga xam ne ñoom la fi Macky Sall def doog a dem, indemnisation tamit day gën a oyofal li nga xam mooy douleur bu ñu bàyyi seen ay wayjur ak seen ay njaboot.
Voilà, Hadj Mansour, mu ngi noonu, Les Échos en tout cas fii la xëyee ci ñetti points yu am solo.
Waaw, bon.
Kanta Tahirou nag moom.
Bon, man damay wax ci kii bi, ci li nga xam ne moom mooy disposition ak yi nga xam ne yépp Sonko jël na ko. Yéenekaay bi dafa wax lu am solo. Ci Sonko, président woo na ko ci mu jël toutes les dispositions en vue de présentation prochaine, waaw, prochaine devant l'Assemblée nationale pour def déclaration politique générale déjà disponible. Donc on a pris toutes les dispositions pour mu def boobu les déclaration politique générale. Donc c'est très important. Donc wax ji léegi mu jeex. Te loolu moo ñu amal solo, nga xamante ni bi daañu xam ni wax dëgg Yàlla ñii aw nañu tànki liggéey. Donc surtout léegi nag bu fekkente ni président demandé le premier ministre mu jël matuwaay yépp pour dem yenn leen seen yan bu diis bi, tant mieux.
Est-ce que ñoom dañ ko dékku? Est-ce que pare nañu pour dékku ko nag?
Si, daañu ko dékku. Ah, comme ñoom ñoo ko bëgg a dékku, daañu ko dékku.
Est-ce que yaakaar woon du am moo tax coow li bari woon rek de.
Coow li xoolal du passé benn fan.
Baax na.
Te gars yi noppi nañu pour défendre président Sonko surtout.
Voilà.
Ouais.
Macha Allah, c'est important. Voilà, maam Khalifa, ñu jàll ki leneen muy point actu, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, le point actu ñëw ak ñun ci li nga xam ne rek moom 100 jours lu yu président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement.
Soxna, jox ñu point actu.
Ñëw nañ ci Diomaye président englouti Yewwi Askan Wi, loolu la ñu daal di xam ne ba tey ban destin la kii nga xamante ne mooy Malick Gakou ak Déthié Fall daal di am, point d'interrogation. Beneen aspect mooy ndax du Yewwi Askan Wi dafa daal di dugg ci sommet bu profond, maanaam man na ko wax comme ak yu demee noonu. Lii di Diomaye président daal di jël li nga xam ni moom mooy surtout ki ko boole muy Aïda Mbodj ak Ousmane Sonko, en tout cas bokk ci ñi nga xam ne ñoo am taxawaay boobee. Diomaye président également, ndax du dafa daal di Tax li nga xam ne moom mooy coalition bi tax Benno Bokk Yaakaar daal di suulu, daf ko daal di dominer. Est-ce que aussi ñaari coalition yi nga xamante ni ñoom ñoo am bokk nañ, muy Diomaye président ak bi nga xamante ni moom mooy Yewwi Askan Wi, est-ce que ñooy bokkoon ay but?
Bokkuñu, voilà, bokkuñu sax yoon. Coalition Yewwi Askan Wi dañoo defoon seen ay charte, tënk ko, ñoom ñëpp ñu boole seen doole daal di teg. Waane bu Diomaye def mu naan moo mujjee judd, daal di téye bës bi yëpp, parce que ndigal la. Man nee naa coalition ndigal la, parce que créé nañ ko gaa, donte ñëpp ñëw nañ, mais dañoo joxoñ voté leen Diomaye, ñëpp voté Diomaye. Mais quant à Yewwi nag moom, man yaakaar naa ni du coalition Diomaye président moo leen faire disparaître, déedéet. Ñoom ñoo def seen bopp. Ñu daal mu daal disparaître. Ñoom ñoo sooxee li tax mu disparaître, parce que la sooxoon la taxoon ñu teg coalition Yewwi bi, fekkoon dañ ko liñ jaayoon askan bi ba askan bi yépp tax ñu am li nga xam ne mooy tuuti ñu amoon majorité fële ci assemblée. Suñ ko continuer woon kon tey Yewwi la ñuy wax ba léegi. Waaye nag ñoom dañoo dem ba ci biir, ku ci nekk di xëcc sa intérêt personnel, fàtte ni askan wi la nga leen jaayoon ba tax ñu jënd ko, ba taxoon ngeen am majorité ci assemblée ba. Loolu lépp ngañ ko taxañ, ku ne di xëcc Yewwi xëcc fii, Wallu xëcc fii, ku ne xëcc fële. Léegi su ko defee nag, ki nga xam ne nag moom logique bi moo nekkoon askan wi moom la jiitaloon, muy waa Pastef, ñu daal teg Diomaye rek, coalition Diomaye 2024 ñëw rek gàddu ki drapeau bi daal dem taxawee na rek.
Voilà, justement Hadj Mansour, Yewwi Askan Wi en tout cas moom moo tër Benno Bokk Yaakaar ci élection législative 2020, waaye Diomaye président moom moo tàqali bopp.
Non, xam nga Khalifa, lii actu point actu li mu bind nii, ñun démb commenté nañu ci. Démb maa ngi lancé benn appel nii, maa ngi woo ay ñoom Déthié Fall ak ñi nga xam ni dañu liggéeyoon ci Yewwi Askan Wi. Bu leen kenn ñëgloo, bu leen kenn defloo ñi fi nekk ay ennemis. Seeni ay frères lañu, nañu ñëw dooleel coalition bi. Maa ngi fàttali CAP 21, maa ngi fàttali Benno Bokk Yaakaar gii. Ba am sax ñiy commenté naan non non non, coalition bi moom baax na, waaye ku mel ni Idée Khalifa moom ça va. Donc nga gis ni kon démb ñun waxtaan nañu ci, kon kii journal bi topp ci suñu ginnaaw. Donc il a donné son point de vue comme ñun danañu amee joxe sañ-sañu joxe suñu point de vue. Moi je pense Malick Gakou ak Déthié Fall, je ne sais pas, waruñu am gêne pour jige Ousmane Sonko, waruñu am gêne même bu fekkee ci suñu yaay Aïda Mbodj la ñuy jaar pour daje bi mën a am, warutu am benn gêne, parce que ñun ñëpp jàpp naa ni war nañu jàppale président Diomaye, war nañu jàppale président Sonko ci li ñu bëgg a liggéey Sénégal, parce que bu boobaa seen ndam lay nekk ñoom ñëpp. Mais est-ce que président Diomaye dafay mën suuxal coalition bi ko permettre woon ñu am ñu noyelu waa Bennoo ci législative ak locales yi? C'est que foofu laa àndut ak journal bi. Foofu laa àndut ak journal bi. Parce que coalition bi ko permettre woon mu noyé waa Bennoo ci l'élection ak législative, bul fàtte ne du benn parti bu ëpp doole ay Pastef ci biir électorat bi nga xam ne moo amoon ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Benn ñaare bi ci des, bi ñu demee ci présidentielle yi, dootuñu compter ci présidentielle yi comme ni ñu doon compter ci local ak législative. Ah non, foog loolu nag ku gàtt xel ci wàllu politique donc Khalifa. Législative ak locale yi yépp jubóowuma ak waa Pastef. Xam nga la moo tax? Damaa comprendre projet bi te ñu bëri ci ñoom comprendre ñu ko woon. Man maa jëkk a taxaw ma ni leen coalition Yewwi Askan Wi, il y a des traîtres. Ba boobu baat boobu laa utiliser boobu maa ngi seen TV. Ñu saaga loo ma, diaboliser ma, ñi ma gën a jege muy Pastef ak PUR. Diaboliser ma, lu ne ñu dugg ci, lu ne ñu dugg ci, lu ne ñu dugg ci, ñu jékki-jékki gis kenn koo xam ni dañu ko jox listu Yewwi Askan Wi, mu dem jaay ko Farba Ngom. Ma ni baax na, benn ngi noonu.
Benn ngi noonu.
Waay.
Ñu jékki-jékki gis listu Yewwi bu Ndakaaru, ñu ni dafa forclos. Ñu toogaat bi yàgg, ñu gis liste nationale bi Ousmane Sonko jiite, ñu yóbbu ko ñu mu forclos ci diggante ñaari loxo. Ma ni baax na. Ñu jékki-jékki repêché waat liste bu Ndakaaru, Barthélemy dem élection. Baax na, jeu bi lee mu leer de. Ma jékki-jékki ma ni waat leen, am na ñoo xam ne du ñu jox gëdd élection locale yi, ils sabotent parce que bëgguñu ñi nekk ci tête de liste locale yi gagné, parce que ñoo bokk benn dëkk, mais dëkk ba xamuñu leen, amuñu fa base, duñu bëgg xale yi nekk ci dëkk ba gagné ci dëkk ba. Looloo tax Abba Mbaye doon wax naan Ousmane Sonko yaa tax gagné wu ma Saint-Louis, parce que boo awoon Saint-Louis ma gagné. Booba Sonko ñàkkute yéene Abba Mbaye Saint-Louis de. Sonko dañu ko dafa laabiran, Dañu ko mën ci côté xalaat ba xaw ko bipp, mu topp guddee gi ak tardé gi, gaawantu dem faneen tëb Ndar. Moo tax Sora Malick gagné Abba Mbaye. Yooyu yëpp ci deal yi la. Ma jékki-jékki ma ne waat leen am na ñoo xam ne seen qualification ci élection présidentielle yi ñu jàppagul date bi, jaay nañu ko njëg gi ñu ngi koy jaayee ci élection législative yi. Gars yi def caaxaan, mënuñu maa comprendre. Ma jékki-jékki ma ni leen intercoalition Wallu Yewwi du dëgg.
Boobu de moo gën a grave sax.
Parce que boobu ñu ngi ko sos après local yi nga xam ni waa PDS gëm nañu ni Yewwi am na doole, parce que am na ay militants wu PDS yu gagné au nom de la coalition Yewwi. Ma ni leen coalition du dëgg. Ñu dem Assemblée nationale, waa PDS laaj seen ñaari député yu jàlloon ci listu Yewwi. Ma ni wax yaa ngi commencé. Lamine Thiam tontu na ma ci ak Doudou Wade, sama yaay waree saa woon na ma ci. Man ko yaay, man du ma changer sama position, faruma fenn, mais ce que je pense, fii ak dindi woo ko du ma rejoindre ci li nga ma wax. Man maa ni PDS du àndandoo bu wóor. Doudou Wade moom daa ñëw seen TV ñaan fa émission, ñu jox ko émission uniquement pour mu tontu ma. Direct Mansour Diop li ma waxul dëgg. Ah, comme sama bàyyi la, sama xarit la moom, sama soppe la moom. Ba ma xëyee man ñi mu ma wax la ma wax, waaye dama ni man la ma wax mooy dëgg. Effectivement, dem leen Assemblée nationale tey. Ci député PDS yi am na ñoo xam ne ñu ngi jàll ci liste coalition Yewwi Askan Wi. Après la waa PDS nangu seeni député. Loolu dara du ko dindi. Waaw, ma ni dara du ko dindi. Après nag, tu sais, sama papa Doudou Wade bokk na si ñi ma doon gën a conseillé ci wàllu technique politique bu may def, may gont, dama koy woom ay analyse am laneen la. Mais depuis booba laa ko ni non, comme na nga am foo féete, conseil bi baax na, bàyyi ma dem ak li ma xalaat rek, wala may woo ñeneen, di waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne am nañu xam-xam te xëy na sax duñu politique. Grawul, sama xarit la nag, sama soppe la, sama lépp la. Maa ngi suñu waxtaan day mel ni ma la ko waxati, maa ngi koy nuyu de passage. Mais loolu mu doon bañ ci PDS, loolu mooy li am ci PDS. Ba ci démb sorteem bi mu def dong ci wàllu Assemblée nationale, jàpp ne Ousmane Sonko dafa bëgg a décrédibiliser Assemblée nationale. Mën ko papa moytul quotidien yi, yow da ngaa bëri xam-xam. Dafa am quotidien yoo xam ne question bi ñu lay posé, li ñu bëgg a wax lañ ñemewut a wax. Yow mi am xam-xam, ñu wax loo ñu wax.